Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala man ursila wa lam yursal illa liyutammima makaarima al axlaaq, wa ala kulli aalihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yu tedd yi déglu RFM, rajo Futurs Médias, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. RFM dellu siwaat na ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee Kàddu Lislaam. Kàddu googu, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kii àddu ngeen di teewlu mooy seen mbokk Oustaz Mor Thiam. Ñu dellu sant sunu Borom ndax mbaaxam la mu mayaat nu nu daje, waaye nu ñaan ko yeneen daje. Tabaarakallaahu, ñaanal sunu réew dal ak jàmm ak xéewal ak yokkute ak mucc ak teggi jaaxle jaaxle. Yàlla noonu ko Yàlla defal, defal ko jullit yépp. Tabaarakallaahu, nuyu kilifa diine yeeg kilifa àdduna yi, nuyu leen seeni njaboot, sunu mag ñu ñaanal leen Yàlla teggi bët yu lëndëm yeeg yaram yi sutante yeeg, tabaarakallaahu, tànk yi nagam yépp Yàlla teggi ko. Nu nuyu te ñaanal sunu jarbaat yu toll ci jàng ak jàng ak wut liggéey ak dugg ci néegu si ak bëgg njaboot. Kenn ku ci nekk la ngay yëngu, Yàlla na la ca Yàlla defal lu gën a kawe sa njort. Tabaarakallahu, kuy yóotu Yàlla may la. Ñu nuyu suñu soppe yépp nag, nuyu suñu waajur waleeti Sëriñ Mbay Ndaw, tabaarakallahu, suñu soppe bale Sëriñ Mansour Sarr, tabaarakallahu, ñoom Sëriñ Xalifa Wele, tabaarakallahu, ñu nuyu leen, ziyaar leen. E nuyu ñu ñu xam seen tur ñëpp ak ñu ñu xamul seen tur, tabaarakallahu, ak ñu ñu fàtte seen tur. Sëriñ Lamine Sarr nekk fële Tiwaawan Sadio, tabaarakallahu, sëñ Modou Wot, ñu nuyu ko, ziyaar ko, nuyu njaboot yi fa nekk, ñoom Oustaz Modou Ndiaye Gaynde Mbaar, ñoom Moustapha Jigal, tabaarakallahu, di ñaanal suñu soppe ba Serigne Cheikh Sène, Yàlla gën a dëgëral yax yi te yokk wér yi, moo ko suñu mbokk ba lay Maam Pape Diène, tabaarakallahu. Nuyu soppe yëpp. Mu mel ni ñoo ngi woon ci sunu bind di waxtaane lu aju ci vitamine Saad yi ma doon wax, ndax tuddoon naa la silatu rahim, tuddoon naa la asabru, may ñëw ci silatu rahim. Silatu rahim, xam nga, jokk mbokk, jokk mbokk dafa bokk ci yi nga xam ne day dundal pénc, day dundal diggante nit ak boroomam, di dundal diggante nit ak moroomam. Jokk mbokk. Mbokk nag danga ciy wax lu rafet, walla nga dox ci jéego yu rafet, walla nga yëkkati sa loo am ci lu rafet def ca mbokk ga. Mbokk, ma wax la ni la kenn du ko topp, dañ koy rafetal. Mbokk kenn du ko topp, dañ koy rafetal, ndax loo topp gis ca lu la naqari, mais loo rafetal lu ñaaw dootu ca am. Doy na sëkk tëkku bu Yàlla tëkku, wax ni ci làmmiñu yonent bi mu ne: laa yadxulul jannata qaati'un. Kuy yàq mbokk, di def lu ñaaw ci mbokk, di féewale ay mbokk, di jaxase ay mbokk, di tàqale ay mbokk, du mësa dem aljanna. Mbokk nag ñaar la: mbokk moo bokkal diine ak mbokk moo bokkal deret. Mbokk mi nga bokkal diine mooy ki nga bokkal lislaam bi. Mbokk mi nga bokkal deret ji mooy mbokk mi nga xamante ni bii dereta leen boole. Moo tax jullit dafa war a fexe ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ba lépp lu nga xamante ni bii day defar ak bokk mu sonn ca. Maam Seydi Hadji Malick dafa waxoon mu ni: Faghfir lana waliman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini. Yàlla, baalal te jéggal te yërëm ñi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk li nu bokk, ñoo bokk ban ba, ak ñi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk diine ji. Ñoo ñépp maa ngi sàkku nga yërëm leen. Xam nga, moo tax woykat ba la mu waxoon ca mbokk, mu ne: abil islaamu laa abali siwaahu, abil islaamu laa abali siwaahu, ida ftaxaru, ida ftaxaru. Maanaam bu nit ñi dee tiitaroo seen juddu, ñiy tiitaroo seen sant, ñiy tiitaroo seen fa ñu bokk, man duma tiitaroo njaayeen, duma tiitaroo njóobeen, duma tiitaroo caareen, duma tiitaroo caameen, damay tiitaroo lislaam. Abil islaamu laa abali siwaahu. Lislaam ma jur, aw ma beneen wuy jur bu dul lislaam. Moo tax ku ma bokkal lislaam bi, maag yow ñoo bokk lanu bokk. Ku ma bokkal lislaam bi rekk, maag yow ñoo bokk. Ida ftaxaru bi qaysin aw tamimi, man abil islaam. Looloo tax jullit piir, jullit piir day nangu ne mook mbokki jullitam ñoo bokk lañu bokk. Moo tax doo sañ di ñaawal ci sa mbokk jullit, doo ko sañ. Li tax doo ko sañ nag mooy li ci xaw, mooy jullit nga, sa mbokk la. Te yonent bi nee na: laa yadxulul jannata qaati'un. Kuy tas mbokk mbaa ngay yàq mbokk, doo ci bokk. Nit nag mbokk, ndegam mbokk diine bi ñépp bokk gën a yaatu, moom lañ la wax ne nga rafetal ko, masamaak mbokk deret bi nga xam ne ñaari àq la am: mbokk deret ji ak mbokk diine ji, mbokk deret ji ak mbokk diine ji. Moo tax boo ko mënee, bul ñaawal mukk ci diggante mbokk gi. Dee ci wax lu rafet, dee ci def lu rafet, te bul jaxase, bul féewale, bul tasaare. Loolu mooy benn médicament bi, mooy juróomeelu médicament bi. Juróom-benneelu médicament bi mooy as-sidq, mooy as-sidq. Jullit piir, jullit piir ñu ngi koy xàmmee ci dëggu. Jullit ñu ngi koy xàmmee ci dëggu. Yàlla sunu borom dafa ubbi benn liste, benn liste, mu ne na ñépp ñëw inscrire ci liste bi, na ñépp ñëw bindu ci liste bi. Xam nga ban liste la? Mooy listu dëggu, listu dëggu, listu dëggu. Balaa nga ci mën a inscrire, dangay am nationalité taqwa. Nationalité taqwa, dangay am nationalité taqwa, mooy dangay bokk ci daairatul imaan, mooy nga am taqwa. Taqwa nag dana nit ki dana ko am, mais dana yàqu ci loxoom bu fekkee dëgguwul rekk, taqwa ba ñëwul. Parce que may nàngam walla maa def nàngam te jëfuloo ko, wax ju wuuteeg jëf day dàq taqwa. Moo tax foog nga am nationalité taqwa. Boo amee nationalité taqwa, moo lay permettre nga mën a bindu ci listu saadiqin. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu maa saadiqin. Yaa ayyuha alladina amanu taqullah wa kunu maa saadiqin. Te loolu lu am solo la, ndax Yàlla sunu borom bëgg na ñu bindu ci listu taqwa. Boo demee suratu numéro 9, suratu Tawba, nga dem ci aaya 119, 119e aaya. Boo demee, Yàlla nee na ngeen bindu, bu ngeen amee nationalité taqwa, ngeen bindu ci listu saadiqiina yi. Xam nga, yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, nit dina sañse fii, Ñu di ko xàllal yoon, muy ñëw, ñuy tàccu mbaa ñuy fettasu, mbaa ñu di ko lalal ay séri rabal, mbaa ñu di ko lalal tapis rouge, muy dox ci tapis rouge bi, fekk ne ci kanamu boroomam kenn konte wu ko lu tol ni laafu yoo. Lan moo tax? Dañ ko bind ci listu ñi dëgguwul, listu ñi dàq fen, ci lañ ko bind. Ndax léeg-léeg nit def naka sudul noonu, Yàlla bind ne sama jaam sàngam, bindal leen ma ko ci listu fenkat yi, uktubu abdi hada min alkaadibin. Ñu bind la ci listu fenkat yi, ngay ñëw ci penc mi nag, ñu lalal la tapi, ngay dox, ñu lay defal escorte, di la protéger, di la màggal, di la upp, di la jox teraanga, fekk ne ci kanamu Yàlla tekki woo fa laafu yoo. Te loolu dafa mat a bàyyi xel. Moo tax Yàlla wax ne ittaqullah wa kunu maa saadiqin. Moo tax gis nga waxu yonent Yàlla Isa bi mu waxoon ca suuratu Maayida, ca suuratu Maayida, yonent Yàlla Isa mu ne: haada yawma yanfau saadiqina sidqahum, haada yawma yanfau saadiqin sidqahum. Lu yéeme la, lu yéeme la. Aaya bi ma la wax léegi ne la moo nekk ci suuraat numéro 9, suuraat numéro 9, numéro aaya ba 119 la. Bi ma la waxaat nii léegi ci suurat Almaayida mooy suuraat numéro 5, numéro aaya bi 119 la, 119. Haada yawma yanfau saadiqina sidquhum. Yàlla nee na bis mi ngi ñëw, ñi bindu woon ca listu dëggu ba te dëggal, ñi bindu woon ca listu dëgg ba te dëggal, tey la ñuy jël seen salaire. Jeex na de. Ñi bindu woon ci listu dëggu ba te dëggal, yawma yanfau saadiqin sidquhum, tey la ñuy jot seen salaire. Nga gis nag jullit ñi dem di jël seen salaire, Yàlla di leen ko jox. Moo tax la Ahmad Shawqi radiyallahu taala anhu waxoon, amiru shuara Ahmad Shawqi, bien sûr amiru shuara démb, amiru shuara démb, mais tey jii ci sunu réew umaraawu shuara bari nañ fi trop, umaraaw yi bari nañ fi trop, ndeysaan. Parce que démb pour nga nekk amiru shuara yomboon na wala jafe woon na, wante léegi fii ci réew mi di Sénégal, wallaay bu ñu doon seet ñi fi nekk amiru shuara bari na torop, parce que am na ay faris, am na ay faris, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko, ñoo xamante ne bii boo dégg seen woy da ngay rus, da ngay rus, ah, da ngay rus. Ahmad Shawqi radiyallahu taala anhu dafa wax ne wal maru laysa bi saadiqin fi qawlihi, wal maru laysa bi saadiqin fi qawlihi xatta yuayida qawluhu bi fiaalihi. Ahmad Shawqi nee na nit mënuñu koo tudde ni kii dafa dëggu lu dul kàddoom gi jëf ji saxal ko. Wolof wax na ko di, wolof nee na ku wax raw nga sa buum, raw nga sa buum ba noppi, boo jëfee nag moo lay libéré. Loolooy wax ji, wal maru laysa bi saadiqin fi qawlihi xatta yuayida xawlahu bi fiaalihi. Sa kàddu gi mooy firndeel sa jëf jee koy firndeel. Moo tax mag ñi rafetlu wuñu woon fen, dëggu lekk lañu rafetlu woon. Am na kenn ku wax mu ne wa sidqu afdalu cheyin anta faa'iluhu, wa sidqu afdalu cheyin anta faa'iluhu, laa chey'a ka sidqi, laa faxrun laa xasabu. Lépp loo mën a am dëggoo ko gën, lépp loo mën a am dëggoo ko gën.
Wa sidqu afdalu cheyin anta faa'iluhu. Fen sakkanul, fen billaahi sakkanul, dëggu rekk a sakkan, dëggu rekk a sakkan. Laa shay'a ka sidqi. Xam nga nag nit dina fen, fen nit fekk boppam lay fen, fen nit fekk boppam lay fen. Moo tax nit ki dafa war a dëggu rek noppalu, dafa war a dëggu rek noppalu. Soo nee maa ngi ci nàngam te nekkoo ci loolu, kan nga nax? Sa bopp nga nax, parce que yow mi ne maa ngi ci te nekkoo ci, sa bopp nga nax. Moo tax dëggoog sa bopp, laa shay, maanaam laa shay ka sidqi, laa shay ka sidqi, laa faxrun wala xasabu. Bu dee mbokk moo bokk, mbokk goo bokk wala ndam loo am, dëggoo ko gën. Parce que nit am na ndam ci tricherie, wax ba sa gémmiñ fees ak yàpp te fekk ne da nga tricher. Mais yow boo tëddee sa bopp xam ne mas naa wax benn bis ndeysaan, ñu ne ah, diw de buur setal na ko, diw buur setal na ko. Ma ne ko mbaa yëg na ni set na? C'est très important. Diw buur setal na ko, ma ni mbaa yëg na ni set na? Waa ji ne ma informé nañ ko koy. Ma ne ko déedéet, déggoo ma de, déggoo ma de. Parce que dinañ taqal nit mu wóor ko ni deful li mu def, ñu taqal ko, mais amul firnde. Keroog ba ma ko waxee, nettali ko ba pare, ci la ma benn xale yónnee benn film bu yàgg-yàgg buñ doon tuddee Le Pull vert rouge, ne ma oustaz, seetaanal film bi, benn nit bu ñu tuumaal fexe ba yàq dundam, muy Le Pull vert rouge. Mu ne ma seetaan ko. Ma ne waaw, dañuy tuumaal nit, nit ki moom wóor na ko ni liñ ko tuumaal defu ko, te ñu ko tuumaal ñu ngi koy àtte, ñu ngi koy teg ay daan. Naka ñoom ak Mansour Xalaaj, ndax tuuma rekk ba faat nit. Donc moo tax wa sidqu afdalu shay'in anta faa'ilu, la shay'a ka sidqi. Moo tax buñ ne diw set na, am na solo, waaye moom mu yëg ni set na moo gën. Moom mu yëg ni set na, parce que mën nañ ni set nga fekk ne dañ laa arrangé, waaye nga yëg ni set nga nag moo gën. Léeg-léeg ñu tuumaal la, nga yëg ni yow taqoo ca dara, looloo gën, parce que tuuma alalu gor la, gor rekk la ñuy tuumaal. Nattu jullit kese lañ koy def. Ñaar yooyu la: tuuma gor la ñuy tuumaal, nattu jullit la ñuy nattu. Jeex na. Boo nekkee jullit xaaral nattu, boo nekkee gor xaaral tuuma. Mais tuuma la ñu wax nag, waxuñu taq, waxuñu taq de, tuuma lañ wax. Moo tax alkadibu aarun wa xayrul qawli sidquhu wa xayrul xawli asdaquhu. Waa kay, alkadibu aarun wa xayrul qawli asdaquhu wal xaq ma massahu baatilun dahaqa. Aha, kan moo ko waxoona di sax? Dama xamul Abul Itaahiya la wala kan laati de, mu xamatuma kan la. Def na Abu Itaahiya la, yaakaar naa ne. Alkadibu aarun wal qawlu asdaquhu wal xaq ma massahu min baatilin zaaqa ida urifa alkadaabu bilkadibi lam yazal lada nnaasi kadaaban wa in sadaqa. Moom lay niru kay, Abu Itaahiya lay niru, ndeysaan. Alkadibu aarun, mu ni miinal sa làmmiñ lu dul wax lu dul dëgg, miinal sa làmmiñ lu dul dëgg, gàcce la lay jural. Mu ni wax dëgg rekk a sakkan. Mu ni dëgg nag, dëgg su dikkee fu mu fekk neen jële ko fa. Wal xaqa ma massahu min baatilin zaaqa. Gis nga dëgg boo ko xasee ba wax, neen lu mu dajale ay bokkam, neen lu mu dajale ay bokkam, bu ñu dikkee duñu mën ci dëgg dara mukk. Mag ñi dañ ko daan misaale ñaxu salguuf, ñaxu salguuf. Salguuf, laaj ko Oustaz Modou Ndiaye Gaynde Mbaar, xam na lan mooy salguuf. Xam nga ñaxu salguuf, Lu ngelaw li bari bari, bu ñëwee songu salguuf, bés riddi yi, salguuf day tëdd ci suuf rek. Bu ngelaw li ne tekk, mu jógaat nekkaat fa mu nekkoon. Wal xaq ma massahu min baatilin daaqa. Wallaahi, ñaxu salguuf, boo dee dugg, boo dee dawal ci tali bi, nga dugg ci àll bi di dawal di dem, ñax yooyu ngay romb ci booru tali bi, ñax yooyu moom lañ daan wax salguuf. Am na ñax yu tudd salguuf bokk, noonu lay mel. Bu ngelaw li ñëwee dañuy liis, su ngelaw li demee ñu positionné waat. Loolu lañ mag ñi daan bisaal dëgg ak neen. Lépp lu neen indi pour bëgg leen a détruire, du bouger. Lu yàgg-yàgg du bouger, mi ngi taxaw fi mu taxaw rek. Moo tax ida urifa alkadaabu bilkadibi lam yazal lada nnaasi kadaaban, lam yazal lada nnaasi kadaaban wa in saduqa. Ah, bu dëkk bi xamee ni yow doo waxkatu dëgg, léegi dañ lay suturaal nan: "Ah, diw day waxam jarul dóor, jarul dóor sa doom, diw waxam jarul dóor sa doom", parce que nit ñi ñoo la xam ci wax lu dul taxaw. Moo tax nit, gis nga, boo waxee lu dul taxaw, fa ngay mujj mooy di waat: "Billaahi, li ma wax dëgg la, barki maam diw li ma wax dëgg la, barki maam diw li ma wax dëgg la." Fekk ne li tax ngay waat noonu, dangaa tàmm wax lu dul dëgg. Moo tax boo waxee bëgg koo firndeel, nit ñi duñ la mën a gëm, ndax li nga tàmm wax lu dul dëgg. Ida urifa alkadaabu bilkadibi lam yazal lada nnaasi kadaaba wa in saduqa. Benn werante newu ci. Loolu tax dëggu di lu am solo, dëggu di lu am solo. Xam nga, yonti Yàlla Yuusufa, yonti Yàlla Yuusufa, bi tuuma yi këppoo ci kawam, tuuma yi këppoo ci kawam, parce que ndaw sa dem na wut ñu ko jàppale ci tappale, ñu ko jàppale ci tappale. Waxaale niswatun, ñooñu ko doon jàppale ci tappale, ñëw di wax Yuusuf: "Defal li la ndaw si wax, parce que borom baat la, borom barke la, defal li mu la wax, boo ko deful dana la détruire." Am na ñu koy def, ñoo xamante ni bi dañ lay chantage: "Boo deful li ma wax, ma détruire la. La in lam yafaal ma amuru la yusjananna wala yakunanna mina saaxirin. Boo ko deful ma détruire la." Chantage la, wut seeni pexe. Mais fan lañu mujj? Te mooy dëggay mujj. Yuusuf, keroog bi Yàlla bëggee leeral mbir yi, Yuusuf dafa ni: "Nañu lijjanti sama digganteeg soxna si, nañu lijjanti sama digganteeg soxna si." Ndax benn baat bu ko marqué woon moom Seydina Yuusuf alayhi salaatu wasalaam mooy: "Inna rabbi ahsana mathwaaya, inna rabbi ahsana mathwaaya." Ki ma hébergé woon ci këram musuma def lu ñaaw, kon du jaadu muy dégg ni def naa soxna ci biir këram lu ñaaw. Inna rabbi ahsana maswaaya. Ngor googu ak dëgg googu ak sincérité boobu, inna rabbi ahsana maswaaya, ki ma hébergé ci këram musuma def lu ñaaw, kon du jaadu mu dégg ni dama def ci waa këram lu ñaaw. Loo tax ma bëgg ñu leeral sama digganteeg la fa xew. Loola tax mu proposé ni fas'alhu ma baalu niswati laati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim. Demal ngeen ko nañu xoolaat dossier yi, nañu xoolaat dossier yi, te ñu bàyyiwaale xel jigéen ña mu dajale woon te ñu doon def seen pexe ya, te Yàlla xam na ni pexe lañ doon def. Mais la ca am solo, ba ñu indee ndaw sa ci kanamu buur bi, buur bi laaj ko: maa xatbukunna id raawattunna Yuusufa an nafsihi? Lan ngeen di expliquer seen diggante Yuusufa ak la ca xew? Ndaw saa tontu, jël kàddu, Wuutu jigéen ñëpp ne xaasha lillah ma xaasha lillah ma alim na alayhi min su, xaasha lillah ma alim na alayhi min su. Baatu ma alim na alayhi min su mooy xamal luñ ko lu ñàkk fayda, te ñoom ñoo ko tuumaaloon ba ñu tëj ko ca kaso wa bidaati siniin, at yu bari ñu tëj ko, waaye ñu ne ma alim na alayhi min su. Ndaw sani ana raawattuhu an nafsihi, ana raawattuhu an nafsihi, maa ko doon per njaayu, maa ko doon per njaayu di ko sàkku, waaye wa innahu la min alsaadiqin, wa innahu la min alsaadiqin ci boppam, wa innahu la min alsaadiqin ci sama digganteem ak sama jëkkër, wa innahu la min alsaadiqin ci famille bi mu bokk. Ku sincère la digganteem ak sama borom kër bi ko hébergé, ku sincère la digganteem ak boppam, sàgganewul boppam, mais ku sincère la ci deretam bi mu bokk. Wa innahu la min as-saadiqin. Lu am solo la. Gis nga même yonti Yàlla Muusa, même yonti Yàlla Muusa, dëggu gi mu dëggu bi mu ñëwee kër Firawna woo ko ne ko Yàlla ma yónni ci yow. Xam nga lan la ko Firawna wax? Li ngay wax nii bu nekkee dëgg la di nga am firnde. Moussa ne ko bu ma la indilee firnde nga nangu. Mu ne ko indi ko ndegam dëgg la. Awalaw jituka bi shay'in mubin qaala fa'ti bihi in kunta min as-saadiqin, fa'ti bihi in kunta min as-saadiqin. Mu indi ko. Ba mu ko indee lan moo xew? Moussa def na li mu waxoon, ndax ku sincère la, sincère naag mission bi, sincère naag boroomam, parce que borom bi moo ko waxoon boo eggee buñ la laajee defal lii, def na ko. Kon sincère na, mission bi loolu la laajoon, def na ko. Fa alqaa asaahu fa idaa hiya su'baanun mubiin wa nazaa yadahu fa idaa hiya baydaa'un linnaadirin. Mais keneen ka sincèreul, dafa ni inna haada la saaxir, te moom moo ko waxoon awlaw ji, te moo ko waxoon ne ko boo ko indee ma nangu ko, boo ko indee ma nangu ko. Faati bee in kunta mina saadiqin la ko waxoon. Léegi mu won ko dëggu gi, won ko sincérité bi, mu lànk ko, won ko leneen. Loolu tax dëggu mooy alal, dëggu mooy alal. Moo ñëwaat encore bi ñu ko waxee ni ko ñoo ko yow nooyam, ñoo ko yow nooyam, doo dara contre nun, loolu lu nu doonul. Ma anta illa basharun mithluna wa in nadunnuka la min al kaadibin. Bu fekkee nekkuloo kaadibin, bokkoo ci kaadibin yi, fa asqit alayna kisafan mina sama in kunta min as-saadiqin. Li ngay wax nii bu dee dëgg na asamaan si daanu ci sunu kaw, te li muy wax dëgg la. Yàlla ni du tey, mais jàppal naa leen rendez-vous. Moo tax ba yow rendez-vous ba ñëwee, innahu kaana adaaba yawmin azim. Mbokk daara jeexul, waaye li ñu mën ci waxtu mi ngi nii di jeex. Du nu teqalikoo te ñaanalante wunu, ñu ñaan Yàlla mu defal nu tawfiq ak taysiir ak najaax ak salaam. Ci micro bi Oustaz Mor, ci xarala gi Abdoulaye Diop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.